Sant Yàlla bu baax, di leen nuyu, di leen dalal, di leen wax ñëw leen ak jàmm. Ici c'est Jàppo, fii mooy Jàppo. Yaa ngi gis engouement la tey ñu am match d'entraînement, dirigeants yi ak joueurs yi. Loolu moo lay wane ni Jàppo jàmm rek ak jàppante mooy seen doole quoi. Donc ñuy sant Yàlla ci loolu, di leen nuyu yéen waa Proxi TV, di rafetlu aussi liggéey bu am solo bi ñuy gis ngeen di def si nawetaan yi. Souvent su ma delloo kër ga rek, match, automatiquement sama yaay daf may wax ni gis naa la télé nangam nangam. Loolu avancement la boo xam ne bii dañ ciy sant Yàlla. Bu ñu xoolee 20 ans suñu ginnaaw wala dara, Kër Massar nekkul woon dara, nekkul woon dara. Ba tey ñu gis Kër Massar beneen télévision buy rivalité ak télévision yu mag yi. Ñu ñaan aussi mu gën a nekk, mu nekk télé boo xam ne mooy nekk télé buy gën a mag TFM wala yeneen genre, parce que suñu fierté lay doon. Donc di leen encourager aussi yéen ñi nekk ci liggéey bi, di leen wax ni daal liggéey bi ñu ngi ciy yëg suñu bopp ñun ñëpp. Waaw, moral bi moom mu ngi fi mu nekkoon bi ñuy soog a commencé entraînement yi. Bon, dañoo gëm rek ni liggéey mooy fayeeku, donc ñu ngi ci liggéey bi di si góorgóorlu. Encore une fois, Jàppo, comme ni nga ko waxee tout à l'heure, ici c'est Jàppo. Jàppo dafa diis, day ASC boo xam ne bii, bon, ki la gën a ndaw ni muy bëggee Jàppo, yow doo comprendre, doo ko mën digérer après. Donc da ngay gis ni ñi sa ginnaaw ñoo ëpp doole li nga yor. Donc li nga mën a def mooy bëgg, gën leen bëgg li nga yor, gën leen respecter li nga yor, di liggéey, teg ko ci temps aussi, xam adversaire yi nga am, respecter leen, xam ne ñoom ñëpp ñoo la ëpp doole pour nga mën a avancer, voilà. Waaw, bref, dañoo préparer Dëkkandoo presque 2-3 mois, ñu seetaan ko mu joué, mu nekk équipe boo xam ne yàgg nañ daje, ñu xam ne nii lañ bëgg jouer ak moom, bu ñu jouer ak moom nii mën nañ ci am lii. Donc Yàlla dogal aussi loolu mu xew, mu mën nañu 1-0 premier mi-temps, ñu jëli ko 2-1. Donc Municipal nekk équipe bu bees, ñun xamuñu ko, xamuñu, mu ñëw toog seetaan ñu pendant 90 minutes, ñun ñu pare seetaanuñu ko, moom tamit mu njëkkantu joué waale ak engouement Jàppo, Jàppo ñëw taxaw ci ay camp ne kenn du ko dugal. Mu nekkoon bis bu métti aussi si ñun, de nekk du regret, mais compétition moo mel noonu. Non, amuñu droit def erreur, mais aussi il faut que ñu xam ni ASC Jàppo équipe bu mag la. Sooy joué ak moom, yow ASC boobu noonu da ngay joué waale ak loolu, da ngay joué waale ak loolu. Moo tax ñoom waa ASC Jàppo chaque jour dañuy am problème. Problème bi ñu am mooy ñoom pour ñu jouer ak ASC mu bañ a am benn difficulté dafay xaw a métti si ñoom. Donc am nañ jàngat comme ni ma ko waxee sànq si Municipal, def jàngat ak Arafat. Donc pourquoi pas ñu defaat jàngat boo leen boo xam ne bii soit mu nekk Sotrac, Cité Aïnou Mady wala ku mu mën doon, kuñ si mën dajale aussi. Ñun xam nañ ni am nañu problème. Lan moo tax problème bi? Parce que turu équipe bi la ñuy la gars yi di jouer waale. Donc loolu mooy difficulté bi nga xam ne chaque jour ñun dañ koy dund. Waaw, su ma nekkee ci suuf, ñu nekk si kaw, des fois damay jàpp ni man maa nekk à leur place, parce que su ma deret day daw à chaque instant, damay tàng. Des fois ñoom dañu may calmer. Da ngay gis des fois automatiquement dañuy jóge ci match rek, ñu ne ñëw leen ñu def benn réunion critique. Réunion critique, man maa ëpp lu ñu ciy critiquer. Lan moo tax? Parce que man samay deret day tàng. Su ma gisee xale yi nekk si benn engouement rek, dama naan: "Hey, attends, man awma droit def erreur." Donc lii moo tax souvent damay am problème pour yóbbu équipe bi, souvent damay am problème pour sax jël joueurs yi war a dem jouer ji, parce que ñoom ñëpp seen deret la ñuy jouer. Maa ngi ko yor en 2017, yoraat ko 2018. 2018 bi mu fi jógee, dama dem en 2019 ASC, beneen ASC, ASC Mbooloo. Non, mosuma fi jouer nag, mosuma fi jouer. Waaw, quart de finale bi ñëw, enjeu bi kay moom xam nañ ko, mooy Sotrac équipe bu mag a mag la, équipe bu mag la sérieusement. Ku ne seetaan na ko entrée ci nawetaan ren, gis ngeen score bi mu dóor. Équipe bi dafa soudé, équipe bi dafa mag tellement, te ka fa nekk c'est un grand monsieur, grand Diop, ku ne xam na ko. Amul coupe bu mu jëlul Kër Massar si ñaari zone yëpp, zone 12, zone 13. ASC bu mu fi dem jël na fa coupe. Donc loolu sant Yàlla la si ñun ñu daje ak ki nga xam ne suñu idole la, si moom la ñu war a jàngee, si moom la ñu jàngee, ci moom la ñu war a jàngaatee. Donc loolu enjeu bu mag la. Enjeu bu mag bi mooy ñoom ku ne xam na ni dañuy indi jeu, dañuy produire jeu, te am nañu condition physique bu doy, dañuy daw. Donc daw boobu ñuy daw daf ci permettre aussi booy yi ñu yor ñoom tamit ñu leen di tàggat ci loolu, di leen préparer, ñu xam ne bés bu mag lañ am, mais bés bu gën a mag sax bésu contre Arafat. Donc lan la ñu war a def mooy ñëw ànd ak yar, ànd ak dal, respecter adversaire bi, jouer ak xel mu dal, Yàlla may ñu ci ndam, ñu génn seen ndam ak jàmm. Waaw, c'est normal ñu indaale ko, mais nag sant Yàlla la quoi, parce que mu daf ñu mën a 2-0 en 36e minute, ñu jëli ko en trois en à 3-2 si 36e minute. Donc waaw, ñu dem en 40 minutes mu nekk 4-2, deuxième mi-temps 40 minutes, 45e minute ñu ngi waaj a dugalaat si la arbitre di tas match bi. Loolu nag dafa tombé woon ak équipe bi aussi sàppe yi mat. Waaw, sàppe yi mat, ñu mën ñu parce que booy bi ñuy joué premier mi-temps footballé ñu ak consigne, dañoo footballaale seen fougue bi ñu ñëwee.
Automatiquement si vestiaire yi, ma ne leen dal leen, ñu dal, ñu recadré waat équipe bi, kenn ku nekk xool fi mu war a taxaw. Équipe bi mën nañ ko jël parce que football 90 minutes la, 45 minutes de charge, 45 minutes de charge. Ki la mën a 2-0 si 45 minutes, mën nga ko mën a 4 si 45 minutes. Di leen wax ni waa Jàppo yëpp, waa village bi yëpp, di leen wax ñu ñëw dooleel ñu, di leen ñaan ñu ñaanal ñu aussi, yaay yi, papa yi, ñëpp, parce que soxla nañ ko quoi, soxla nañu génn ci quart de finale bi ak jàmm ak ndam, soxla nañ ko. Dañuy wootee ñëpp ñëw, di wax joueurs yi aussi que ñaanal leen ñu wér, nekk si jàmm, Jàppo ñëpp nekk si jàmm, ñu xam ne ici c'est Jàppo, que tout le monde bu ñu génnee koroog stade bi contre Sotrac, ñu reetaan kafre, te ñu xam ne suñu ay doomu nday lañ aussi. Waa Sotrac duñ fi ay ennemis quoi. Donc dañuy woote à ce que nañu ñëw ñu fo, nañ ñëw ñu fo, suñuy doomu nday ñoo fa nekk. Le président Waas, dañuy déggante, dañuy gisante, suñu gisante dañuy far bëgg a le kii. Donc da nga xam ne ñi am na luñ bokk, luñ bokk nag mooy village bi. Le président Waas ñoo joué ndoo ASC Takkandeer. Waaw, donc loolu c'est quelque chose. Ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, di nuyu ñëpp, di leen wax ni ici c'est Jàppo. Waaw, merci beaucoup.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di rafetlu seen teewaay ci ñëw bi fii vraiment. Waaw, laaj nga ma nag ci lu ma sawar a tontu. Vraiment ñuy jouer quart de finale bu ñu amal njariñ, bu ñu yitteel lool nag. Donc bëgg nañ ko jouer ci fair play parce que da man Sotrac laa dëkk, je suis le capitaine de l'ASC Jàppo, mais Sotrac laa dëkk, fa laa yeewoo, donc sama koñ laay jouer. Du match bi ñuy jouer nag du dépasser match, match la comme yeneen match yi ñuy jouer. Mu nekk match bu ñu yitteel nag te village bi moo ko moom. Donc di lancer benn message Sotrac, di ko wax ne moom am na match. Dañu bëgg buy daw 10 ñuy daw 20, buy daw 20 ñuy daw 40. Waaw, di ñaan Yàlla may ñu si ndam lu sedd guy nag, te match bi nekk match bi gën a yomb ci suñuy match. Waaw, enjeu bi mooy jouer ak Sotrac rek enjeu, parce que dañu am habitude di jouer, dañu am habitude di tase. Mais pour man match bi du match bu ñu war a di débattre comme par rapport ak yeneen match, parce que Sotrac door nañ ko 4, door nañ ko 2, door nañ ko 3, 3-0. Donc ñun ak Sotrac, match bi gën a yomb ci suñuy match la. Moom mooy waaj rek, ñun pare nañ. Waaw, donc loolu rek laa amoon. Enjeu amu si wala buy am si côté am la am. Ñun ak Municipal mooy match bi ma gën a marqué. Non, match nul bi, parce que amuñu défaite ren. Waaw, parce que jàppoon naa ne match boobu dañuy ñëw door ko 50, ñu ñëw nul ak moom. Waaw, donc dama ne match ñun ak Municipal sax moo war a gën a métti ñun ak Sotrac. Waaw, Sotrac day defaru, ñun ñu pare. Xam nga kuy defaru ak ku pare bokkuñu. Non, ñun coach bi gën a ay Kër Massar, ñun ñoo ko yor, muy coach Tafa, yor joueur yi gën a mag si dëkk bi. Donc Sotrac amul lu extraordinaire lu ñu jaaxal. Enjeu bi nekkul si suñu côté, si kaw si côté am la nekk. Bu ñëwee dañuy jaar ak moom fi ñu doon jaar ak moom rek, la vie continue. Maa ngi koy fàttaliku, mu mën nañu 2-0, ñu remonté ko 4 ci 20 minutes. Bii ñu am nii sax, bii ñu am nii mooy Sotrac bi gën a yomb que bi ñu remonté woon 4 yi. Éléments yi ñu remonté woon 4 yëpp ñu ngi fa ba léegi nii, kenn jógewu fa. Benn élément rek lañ si yokk, benn rek lañ si yokk, mais li si des yëpp mu ngi fa ba léegi. Waaw, mën na nekk ñun suñu xam-xam dafa gën a yokku. Sotrac après match nii lañ koy waxtaanaatee rek, peut-être préparation match bi la enjeu bi nekk nii rek. Waaw, dóoraguma ko parce que demaguñu terrain, mais dama jàpp ne dama ko war a dóor ba leneen di am. Si sama xam-xam bu gàtt foofu rek laa ko teg. Li may entraîné, dama jàpp Sotrac mënuñu téye. Ah, boo xoolee booy li ñuy liggéey fii, bu ñu doxee si kaw Sotrac, Sotrac waruñu téye. Foofu rek la teguma ko feneen, amu ci benn aspect bu ma ko teg bu dul li ñuy liggéey, liggéeyu ko. Am entraîneur bu mag nag vraiment muy def liggéey bu am solo. Dëkk bi sas ñu nag. Match bi dama ne la mooy match bi ñu gën a soxla parce que village lañ koy joué, dëkku lëmb joué luñ ko koñ. Sotrac na waaj rek, na waaj, na pare si côté yëpp parce que pare nañ. Ah waaw, loolu moo tax ma ne la village lañ koy joué. Donc ñun village bi daf ñu sas, dañ si war a joxe suñu bakkan. Moo tax man la Sotrac dañ bëgg buy daw 20 ñuy daw 40. Donc pour mu romb ñu du yomb quoi. Moom na pare rek, xam ne am na match. Non, ñun bu naree yomb duñ dem, surtout man bu naree yomb du ma dem terrain. Du match bu yomb, mais dañ ne ñun dañ ko war a gagné ak lu munti am, dañuy joxe suñuy bakkan. Xaw ma nag ñaata laa koy dóor, mais bëgg naa ko dóor 4. Xaw ma ñaata laa koy dóor, mais bëgg naa ko dóor 4. Waaw, loolu laa bëgg. Ah, bëgg naa mu gën a yomb sax bu Arafat, mais moom lu munti am bëgg naa mu ñibbee 4. Waaw, mais ñun ak Arafat aussi ñoo dend, benn équipe doxul suñu diggante. Waaw, mais te jouer ak Arafat moo gën a métti jouer ak Sotrac. Oui, pare nañ pour Sotrac. Ah waaw, confiance dama ko teg si li ñuy entraîné rek, loolu moom may confiance parce que depuis nawetaan yi nii laa mel, nii laa waxee, nii laa doxee. Donc du benn match bi lañ am moo tax ñu am confiance wala dara, mais li ñuy entraîné si loolu rek lañ ko teg ba am confiance ne jàppuma ne sax Sotrac la ñuy tasel. Comme dañu pare aussi pour jël coupe, équipe bu taxaw dañ la war a gagné dem. Mais ren moom vraiment am nañ envie dem départemental. Waaw, premier étape bi bëgg nañ dem départemental ba pare, déwén ñu xool régional, mais ren moom bëgg nañ lu am ñu dem départemental.
Donc di ñaan Sotrac mu bàyyi ñu dem rek. Waaw, supporters yi moom di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, rawatina Mamkor ak Pape Seck. Vraiment ñuy def liggéey bu am solo si dëkk bi. Vraiment boo xoolee Jàppoo bu njëkk ak Jàppoo wu léegi, bu ñu leen mënee woon 1-0 sax match bi yàqu. Donc bu demee ba lii changé, ñuy mën a Jàppoo ay 2-0, ay 3-0, supporters yi toog di seetaan di match seen i crème, peut-être changement boobu si ñoom la. Donc di leen jaajëfal, di wax ne aussi ñoom match bi ñoom ñoo ñu ko gën a bëgg, parce que même bu ñuy joué match amical dañuy dem jaayante ji jël asiko def si seen xaalis. Donc ñun aussi delloo njukkal bi ñu leen war a delloo njukkal mooy gañal leen, may leen ko. Donc daal ñoom pare nañ, ñu ngi waaj, ñun aussi ñu ngi waaj bu baax a baax a baax. Benn but rek laa amagum, waaw, ñun ak Sotrac laa bëgg a dugal deuxième, incha Allah.
Ah waaw, quart de finale yi moom wax dëgg ñu ngi koy waaj comme yeneen match yi ni ñu ko daan waajee rek, ndax comme match la, match moom amul benn boo xam ne match bu ndaw la. Bien vrai que ne nag équipe bi ñuy dajal équipe so kii la, Sotrac la, équipe bu mag la, mais nag ñun ak ñoom ñoo bokk yam, parce que ñun ak Sotrac ku ne xam na ne ñaari équipe bi, ku xam ay nawetaan dëgg xam ne ñaari équipe bi moom ay équipe bu fair play la, ñaari équipe yoo xam ne yàgg nañ def jumelage la. Donc kenn ku mënul dem bàyyi moromam. Ah dañuy foo rek, ku gagné rek ñu xam ne loolu la, keneen ki jàppale ko ñu daal di avancé, noonu la demee. Waaw, Jàppoo nag dafa nekk benn ASC bu mën nañu wax bu particulier, xam na xëy na nag bëriwul comme yenn ASC yi am Kër Massar noonu, ñi nga xam ne day am benn président boo xam ne chaque fois moom mooy yëkkati xaalis di joxe. Jàppoo dafa nekk loo xam ne alalu dëkk bi la, ñëpp ñun ñoo ko bokk. Comme ni président bi joxe noonu la xale bi si gën a ndaw di joxe, parce que xeebuñu dara. Chaque match ni ñu koy préparé mooy dañuy dugg si kër yi, maire yeeg paa yeeg xale góor yeeg xale jigéen ñëppay joxe. Ñun noonu la ñuy waajalee suñu match. Par loolu la gars yi di wax naan Jàppoo dañoo am xaalis, mais c'est vrai, peut-être mën nañ am xaalis benn côté, mais xaalis bi jógewul ci benn nit. Ñun suñu finance dañ koy jëlee si biir dëkk bi, si marché bi, si tali bi, si xale yi, si ñuy jóge dem, jigéen ñeeg ñëpp, kenn ñëppay joxe seen participation. Ñun noonu la ñuy waajalee suñu finance ñun. Waaw, premier tour, c'est que nawetaan Kër Massar moom moo toll foofu jamono jii. Nawetaan moo toll foofu, dafa am niveau. Boo xoolee équipe yi soog a ñëw, seen qualification bi nu mu demee, nga xam ne si nawetaan dafa am niveau. Boo ko waajalul rek du yomb. Ça veut dire que soo xoolee équipe yi nga xam ne teel nañoo toog premier tour, mooy équipe yi nga xam ne préparé wuñu woon carrément que ne nawetaan dina am. Loolu la demee. Moo tax nag match yi mënul wax, mënuñu wax ba mu yomb. Waaw, taarix Sotrac Jàppoo mën naa si wax tuuti. Peut-être que ne am na benn histoire buñ si benn match boo xam ne moo si gën a marqué gars yi. Ñoom dañu mëne woon 2-0, gars yi fekk leen fa ak 4. Ñoom boobu ba léegi moo des seen mémoire. Loolu daal moom mooy si taarix bi nga xam ne moom lañ gën a mën a fàttaliku si confrontation yi nga xam ne am na. Mais nag noonu la demee. Ñoom aussi la même chose. Si récemment rek ñoom ñoo mujjee suñu kaw deux fois, mooy si tournoi yi nga xam ne KM Pro organisé na ko woon, ñoom ñoo ñu gagné, ak match amical bi nga xam ne ñoom dañ ñoo fekk si dóor ñu dóor yu métti. Yooyu tamit ñoom loolu noonu si c'est tout récent, moom moo tax mënuñu ko bañ a wax quoi. Waaw, Sotrac moom màgg na wax dëgg Yàlla, parce que soo gisee nu mu ñëwee ak recrues yu bees yi mu am ak président bu bees beeg loolu noonu yëpp, dañuy xam ne Sotrac ren dafa ñëw pour nawet. Mais nag quoi qu'on puisse dire, dañuy ñëw foo wax dëgg Yàlla, Jàppoo màgg na màgg goo xam ne ñoom foo lañ leen xam si nawetaan jamono jii nii ñëw kap foore. Ku exemple bi may joxe terre à terre rek mooy match bi nga xam ne ñu ne Arafat suñu première édition bi, gis nañ nu mu demee, def nañ ay frais, def nañ lépp, match bi ñëw toj. N'empêche booy dañoo nekk si kaw supporters yi, ñëpp ñu bëri xalaatoon nañ supporters yi bu baax dinañ mer ak yooyu, mais dañoo nekk si kaw supporter ba match bi ba gars yi presque ñëpp ñibbi, ñoom ñoo mujjee génn stade bi. Donc ñun jamono jii nii, ñun dirigeants yi ak surtout grands yi, loolu la ñuy ñaax booy yi, comme affaire bi foo la, mën nañ ñëw ñu gagné wala ñu gagné ñu wala ñu match nul, loolu rek moo am si football. Donc loolu la ñuy prôné chaque fois. Waaw, parce que match bi moo nekkul match boo xam ne peut-être match quart de finale la, mais match boo xam ne dañ koy waajal la. Ñun ak supporters yi, ñun ñoo bokk liggéey bi. Soo xoolee match de gala la, supporters yi aussi ñoom ñi ngi waajal, parce que loolu seen rôle la. Ñoom tamit ñuy jaarale leen foofu di leen sant, parce que commission supporter ASC Jàppoo dafa nekk commission bu dynamique. Lu gars yi soxla, fu ñu ko mën a outillé, dinañ ko dem outil. Donc ñoom ñi ngi waajal seen match comme ñun dirigeant ñi ngi koy waajalee, joueurs yi ñu ngi koy waajalee. Mu nekk match boo xam ne match de gala bu nar a neex la. Ñuy woo waa Sotrac si fair play, di woo waa ASC Jàppoo si fair play, di woo zone beeg, di woo képp koo xam ne yaa ngi Kër Massar, ne leen kaay leen ngeen seetaan si stade, match boo xam ne match bu nar a neex lay doon. Waaw, xam naa tamit bu fekkee loolu comme dañuy wax rek, parce que je suis le vice président de l'ASC, mais mënuñoo wax te waxuñu suñu président muy monsieur Madiagne Souaré, nekk médecin militaire. Mu nekk koo xam ne nag dafa jël lépp, def jël engagement yëpp pour jàppale ASC bi. Bien vrai que ne moom mën naa bañ a def lépp, mais nekk na koo xam ne heure bu ñu ko fëggee dafa am disponibilité. Heure bu ñu ko fëggee woo ko, ab téléphone am du fay. Ñun heure bu ñu ko woowee dañ koy jot. Nekkul foo koo xam ne dañ koy woo di muy kii, heure bu ñu ko woowee dañ koy jot. Donc kooku noonu day baax si yéen yii nii nga koy remercier comme ni ñuy remercier ñëpp ñu jàpp si ASC bi, mais particulièrement le président de l'ASC Jàppoo, ñu ngi koy remercier bu baax a baax, monsieur Madiagne Souaré, waaw.
Waaw, Jàppoo ni mu koy waajalee, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu staff bi, sant suñu joueurs yëpp.
Di sant suñu supporters yi. Maam Koor mooy le président, Pape Seck mooy adjoint am, mais mën nañ jox seen kàddu pour ma jàll leen message bi. Comme niñ daan waajalee rek, noonu la ñuy waajalee, amul lenn lu ci changé. Incha Allah noonu daal lañ paree quart de finale. Waaw, erreur moom, même bu nekkul Sotrac, même bu nekkoon beneen équipe sax, même bu nekkoon Takkandeer wala Penc wala Banqaas, bàyyeeku amul. Du ñu bàyyeeku ci daara, amul Banqaas, amul Sotrac, amul qui que ce soit. Ki ñuy dajeel suñu naataangoo la, mën nañu gañe ko, mën nañ ko gañe, mais dañuy ñaan ñun ñu gañe ko. Waaw, loolu moom ay xale yu ndaw li ñuy tuddee les jeunes créateurs de village, ñoom ñoo ko def. Pape Seck mii ma taxawal, ñoom ak ay xaleem ñoom ñoo ko gérer. Waa Oxford, ñoom lépp luy créateur rek ñoom lañ ko dénk. Ñoom ñooy créer mbaxane yi, ñooy créer bakk yi, ñooy créer way yi. Li nga wax noonu, ay lébu lañ, juumoo, ñun ay lébu pur lañ, pur sang lañ. Waaw, parce que suñu d'origine Gànjool la. Waaw, Gànjool mooy suñu dëkku maam. Moo tax xale yi bu ñu supporter ba supporter jeex te waxuñ tudd ñu lébu rek, suñu xol du sedd quoi. Bii passé moom, équipe bi yóbbu woon na trois quarts supporter ak ñiy yooru, mais dañ ne cinq quartiers wu ASC Jàppo, parce que Jàppo, bu leen fàtte ne cinq quartiers la. Fii ñu nekk mooy quartier Ndiane Ba, waaw, ak quartier Santhiaba, Darou Salaam, Jardin ak Niayes centre ville. Léegi quartier bu nekk dañ la sas ñaari car ci quart de finale bi. Quartier bu nekk dañ la sas ñaari car. Incha Allah loolu lañ bëgg a préparé woo, loolu 10 car la. Incha Allah loolu lañ bëgg a préparé woo match bi, di woo ñëpp, képp ku dëkk ci quartier bi ñu ngi lay woo pour nga ñëw ci match bi. Waaw, message bi dafa mel ni ni nga ko waxee nii noonu la ñëwee. Message bi, village bi yëpp comprendre nañ ko. Loolu nag muy lu metti. Village bi dañoo mérité di football final, di football ci fête yi, mais li nga xamante ne village bi amuñu doole boobu mooy fii ñuy jógee Kër Massar pour nga dem Mbao rek da ngay fay 20 000 francs oto. Village bi yëpp mënuñoo porter loolu, di dundal seen i joueurs, di joxe ay équipement ba pare di fay ay car bëgg dem ba Mbao pour football yi. Ñu ngi wax suñu autorité ñu dimbali ngir Yàlla war a suuli, ñu ñëw defaral ñu suñu stade bi ci village bi pour ñu préparer nawetaan yoo xamante ne village bi dafay dekkiwaat. Ku mel ni ASC Fass, ñu tudd ñu gën ko xam ci doomu yaay Sabel, ñëpp xam nañ dayoom. Ku mel ni Banxaas, macha Allah, muy koñ yoo xamante ne man dama leen a fréquenté, xam naa leen. Noonu la ñu mel ni Jàppoo mel, ñoom noonu la ñu mel. Mais crise finance bi nga xamante ne moo dal réew mi yëpp, moo dal village bi. Ñu ngi ñaan Takkandeer, Pas-Pas, équipe yi nga xamante ñoo nekk ci dëkk bi, ci village bi, ñu préparé, xam ne gars yi dañ ñu ameel bor, te bor boobu dañ ko war a jëli ñun waa village bi. Waaw, supporter ak violence ñoo ànd, ànduñu. Ñoo ànd mooy nawetaan dañ ko xamee ci ambiance. Ambiance nag bu neexee neex trop, benn équipe bi dafay xaw a kii, dafay xaw a jaloux. Loolu moo tax violence di yomb. Mais nag ñun waa Jàppoo dañoo indi benn slogan boo xamante ne slogan bu bees la. Ah, ñun Jàppoo la ñu dëkk, boobu mooy slogan Jàppoo. Ku bokkul Jàppoo di indi ay affaire u saleté, dañ lay dégager. Même ku dëkk Jàppoo te indi affaire u saleté sax, dañ lay écarter. Ñu ngi woo ñëpp ci non violence, te ñu bokk ndey bokk baay, ñu préparer quart de finale yi. Incha Allah Jàppoo Yàlla may ko ndam. Fête bi ñu ngi ko ciy xaar bu baax a baax. Waaw, di rafetlu seen ñëw fii, di kontaan ci ñëw bi trop trop. Direct bi, suñu yaay yi ak suñu papa yi mënul dem stade, direct lañ koy koj. Ñoom sax léegi dañu mel dañ ko xam. Am na suñu benn dirigeant boo xamante ne mu ngi ba bitim réew, ñu koy wax Talla Mamar Diop. Day zibile bu Jàppoo di dugal, di ko def en direct live, te yéen a tax. Kon ñu ngi leen di sant ci loolu, di leen gërëm, surtout di jaajëfal suñu gaay yi, jàmbaar yi, supporters yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. T-shirt yi day, ñun amuñu luy maye, luy jaay lañ am, parce que ñun amuñu doole, dañuy ket. Gars yi sax nee nañ Jàppoo day suul pax pour mën a gagner. Suñu baaxu maan la nag, duñ ko bàyyi quoi. En tout cas ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di leen wax nag nañu jàpp ci quart de finale yi bu baax a baax. Incha Allah Yàlla may ñu ndam.
Ici, c'est Jàppo. Ici, c'est Jàppo. Ici, c'est Jàppo. Ici, c'est Jàppo.